Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñu won leen fi nga xamee ne foofu la liggéeyu daara ji tolloo. Bu ko defee ñu soog a ñëw ci waxtaan wi. Hakaza. Waaw kan mbokk yi, mbir maa ngi nii, gis nga chantier bi. Kon fii la ñu toll, chaînage bu njëkk bi. Chaînage bu njëkk bi def nañ ko ba noppi. Gis nga fenêtre yi la ñu génnee nale. Yi ay poto la, poto yi nekk ci biir moom moo génnaat ci kaw. Moom mooy yenu dal bi. Donc gis nga chaînage bi mi ngi nii, fii tam génnee nañu ay fenêtre am. Bunt bi fii lañ koy génnee, fii la ñuy génnee bunt bi. Donc maçon yi dañu nekk repos tey, tey dimanche la, moo tax xam naa ñëwuñu. Léegi fii ngeen di seen ni dañu koy dale yokk ko ci, maanaam mu nekk beneen néeg ci kaw. Lële ngeen di seen ne mooy cage d'escalier bi nga xam ne mooy yéeg jëm ci kaw. Moom la moo nekk ne moom la ñuy defar, pareegul. Li ko war a defar ma nga fële tamit. Xam naa dañuy génn ñu won leen li ko war a defar ci biti. Ak sa bu ko defee brique ordi yi ñoo nekk ni war na indiwaat suuf, xam naa suba incha Allah altine ak béton. Gis ngeen ko, bii grain de sable la, ba ca des béton bu mag bi la. Lii tamit ci ordi yi la bokk, yi nga xam ni ñooy àggale fi ñu nekkoon, maanaam beneen dal bi la ñuy defar. Lii tamit briques yi li ci desoon, xam naa dinañu moolaat yeneen brique, waaye maçon bi nee na mën na am mu doy pour trois rangées yi tegu, ñu soog a indi chaînage bi, soog a couler. Ko defee daal mbir mi mi ngi noonu, mbir mi mi ngi noonu. Yal na Yàlla may ñu ñu àggale ko ak suñu sago. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, liggéey baa ngi noonu. Képp koo xam ni rek li yitteel na la, Alquran ñor na la, te nga am yéene ci defal sa bopp, numéro téléphone bi mooy 77 634 06 68. Ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey, ubbee ko rek benn joxoñ jëm ci parrainage bi nga xam ni moom coowam ba tey riggalagul, ndax juge bi li mu décidé, Macky Sall waxoon ne lu fi juge defati dees na ko saxal. Le juge Ziguinchor ba wax day boole ko bind ñam war a bind ñépp, taxaw nañu ne ñu Ousmane Sonko du am ay fiche de parrainage. Waaye yaakaar naa ni nag suul ker du ko teree feeñ. Recul démocratique bu wér cëng ci la Sénégal nekk. Jaay doole, def lu la neex. Ana kon sax benn yoon ngeen tëjoon tribunaux yi? Segam ab juge bu àttee ba noppi, du ngeen appliquer la nga xam ne lii moom la àttee. Kon lu ngeen doon àttee, lu ay procès di amee, jaru ko woon. Kon li ma doon wax naan wóoluwuma justice su Sénégal, bien sûr bàyyi ay exception, loola kon dëgg la. Ñàkk wóolu gi moom lii doy na ci firnde. Noonu nag ñu defee recul démocratique, noonu la ñu nekk ci retard. Kon ñu dugg ci suñu tomb bi, tardé gu wóor goo xam ne gi àddina moom ku xëy rek yaa ngi waaxu ay jéego yu rëy foo dem ci àddina nag, ba ci Afrique gii ñu nekk, ba ci Afrique gii ñu nekk, réew yoo xam ne nee nañu fër dem seen yoon, ñun ñu nekk fi.
Ay politiciens jàpp ñu otage. Seen yitte yépp mooy nan lañuy faloo, bu ñu faloo nan lañuy tooge ci nguur ga di nguuru. Seen yoon nekkul ci ñun lu ñuy dund ak lu ñuy jànkoonteel. Réew moo xam ni nit ñi xiif nañu xiif bu jéggi dayo boo xam ni ku ko bëgg a gis génnal ci mbedd mi. Yow mi Yàlla may tuuti sax xiif ba dalay yóbbuwaale ndax sañu ko lekk bàyyi ñeneen. Fi xiif yam àgg nañ fa ci ay jafe-jafe. Bu dee faju kenn fajootul. Xeeti feebar yi nga xam ni yii ñu ngi faagaagal doomu aadama yi ci diggante 15 at ba 20 at. Xool leen li AVC yóbbu ci ay nit. Nga ne ma feebar la, néet feebar la, waaye est-ce que duñu jéem a xam lan mooy sababu feebar boobu? Ndax nag ñun bi ñuy xale man miinuñu ko woon boobu feebar. Boo ko déggee daa néew na loo koy déggati. Kon lekk gu bon, naan gu bon ak stress, njàqare, ay problème ba mujj mu jural la ay problème cardiaque ak cardiovasculaire. Kon réew mi moo bon. Ndaxam ñoom dey ña nga dem di faju ji ca hôpital yi tubaab ya. Ñoom ñi ne ci nguur gi ca hôpital yi tubaab ya. Seeni doom it su dee ci réew mi école yi fi tane fa la ñuy yóbbu seeni doom di jàngale. Suñu école yi doom yi moom mi ngi nii, yéen ñépp teg ngeen ci seen bët. Ku ne sa doom day xëy di dem école. Am na ci école yoo xam ne ba tey douche yu baax ak ndox mu normal amatu fa, amagu fa. Waxuma la ak nag abri provisoire ya, ay ñax yu ñu boole jaan yaag xolool yaag jiit ya di sallaañoo gune ya ca biir. Loolu moom ñépp teg nañ ci seen bët. Université yi nag moom li ñu tëj université ren yaakaar naa ne bariwul luñ ko tëj ci lan ay waxi politique dong. Réew yi ci àddina ñépp ngay jàng parce que xam nañ ne seen doom yooyu ñooy yor réew ma ëllëg. Fii nag li ñu jañtal xale yi, dem leen di fecc, dem leen di tëgg, dem leen di bëre, dem leen di caaxaan. Njàng mi yitteelu leen parce que da ngeen a bëgg abrutir nit ñi, dofloo leen ba su ëllëgee ngeen mën a ros nos buum ci seeni bakkan di ñoddi comme dromadaire ki gileem. Mbay mi ku la wax ne la ba tey ay nit a ngi yoru gopp fii ci Afrique, bari na ci réew yoo xam ni tracteur moom daanaka mook beñe ñoo fa yem njëg, ndax état ba dafa taxaw ci baykat yi am jumtuwaay yu baax pour production ba baax ba la ñuy bay xaw koon mën koo dundee, xaw koo mën a dundee. Fii tracteur yi xam ngeen ñi ñu koy jox, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët. Intrant yeeg semence bi xam ngeen ñi ngi koy jox. Loolu nag dama koy répéter toujours, du samay wax, waxi Moustapha Cissé Lo la woon te xam na ca dara. Suñu wuude yi ci ngaay boo fa rombee bay xool dàll yi da ngay yéemu ci rafetaay, waaye qualité ba mën naa bañ a ñëw ndax matière première der bi ni ñu koy liggéeyee ca Maroc xëy na ñoom mënuñu ko. Kon ñoom ku leen indiloon formation, indil leen njàng meeg xam-xam bi, indil leen jumtuwaay ya, der moom xawma lu manqué ci Sénégal waaye bokku ca. Ñu taxaw nag jàpp ñu otage, nekk ci suñu mbedd yi cambal cambali. Démb rekk dégg ngeen Amadou Ba ñëw fii ci Louga. La ca gën a metti mooy xawma dëgg dëgg nu mu demee, waaye Amadou Ba yaakaar naa ne gënul di citoyen Gàkku. Te Gàkku gis naa vidéo bu alkaati yi taxaw di wax ak moom. Lu ñu war a wax ak moom rek amut. Li mu am droit mooy la Amadou Ba defoon, circuler jaar fu ko neex, wax ak ña ko neex. Li ngeen mënoo wax mooy trouble à l'ordre public, Yaakaaruma ne am na ca. Su ca amee, convoi bi ma gis biig, maa ngi ànd ak sama soxna ñuy doxantu fii ci boulevard bi. Convoi booba, convoi Amadou Ba la. La ca nekk ci ay oto, su ñu deful trouble à l'ordre public, yaakaar naa ne keneen du ko def. Yépp ngeen di def nag, di bundu xatal nit ñi, di leen xorñoññal, di leen xiifloo, di leen marloo. Yaakaar ne mën ngeen leen a abrutir ba yilif leen. Dana am ñoo xam ne du ngeen leen mënal lu bare. Ils resteront debout et fiers. Li ngeen war a xam mooy yéen àgg ngeen ci kenn bëggul, kenn bëggatul, kenn bëggul boobu ñuy wax ci ngeen àgg. Jigéen da daan bonle, mooy di jur ay doom ñuy faatu, di jur ñuy faatu, di jur ñuy faatu. Wala yaasu billah, nettaliwu ma leen ko. Ndeysaan, mag ñi booba jamono xëy na lislaam demewul nii. Bu amaatee doom ñu tudde ko du fi yendu, pour conjurer le mauvais sort. Yaa dikkoon sagaru sën wala sagaru surga wala kuutaay wala kenn yëng kenn bëggul. Loolu tur wu baax la woon, ndax dañ ci daan wundu na xale bi toog, na toog bu mu dem nay moroomam, donte loola nag coobareeb suñu boroom la. Waaye yéen seen kenn bëggul gi, yéen a fexe ba kenn bëggatu leen, parce que da ngeen ne ñaawi jëf. Seeni jëf moo rafetul. Vous êtes indigne. Da ngeen a dem ba tàmm ñaawteef ba mënatu leen a def lu dul ñaawteef, te lépp bëgg nguur képp moo leen ko yóbbee. Dafa am ñoo xam ne ñii xet gu bon du leen xeeñ, ni kon yow duñ leen jege yéen. Am na ñoo xam ni seeni bakkan du xeeñtu lu bon, ñooñu ñoo leen topp, di leen tëggal, di leen feccal, di leen solali t-shirt. Ñooñu ngeen dese, te war ngeen a xam ne moos nag ay weñ yuy naaw la di takk. Loolu lañuy ànd ak yéen. Il fera jour, incha Allah. Yàlla moom bu namee mbir rek def mbir. Li may wax nag, suñu programme du programme Yàlla, moo tax nii ñu ko bëggee mën naa bañ a demee ni, waaye suñu borom bu ko nammee, incha Allahu, bés a ngi ñëw, vous rendrez compte. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.